Rahmatullah, mbokki Sénégal, mbokki àddina, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di tatagal, ñu ngi leen di dalal jàmm. Jataay bi nag, Ànd Sàmm Jikko Yi moo ko sàkku woon, muy collectif Ànd Sàmm Jikko Yi, di kuréel gu ñu xam, kuréel gu ñu miin ci xeex lépp luy yàq ay valeur. Tàmbali ko ay at yu bare bare bare, mu am benn diir boo xam ne lu bare ci activité yi fësaluñ ko ci biti. Du ñu wax ne ab diir a ngi nii ñu pause ay activité, déedéet, waaye ab diir a ngi nii fësaluñu activité yi ñuy def ci biti. Ngir lan? Contexte bi ñu nekk. Ànd Sàmm Jikko Yi dafa initié woon benn combat bu am solo bu jëm ci jàkkaarloo wala jëmmarloo ak lépp luy yàq ay valeur. Am lu ca gënoon a fës muy agenda LGBT. Ñu attaqué loolu depuis 2021, di ci sàkku ab loi boo xam ne day nekk ñàkk ba nga xam ne vague boobu di daw di ñëw, ñu freiné ko. La Ahmadou Shawqi waxoon ca monde arab ne: ara tuufaana hada al garb yatga wa ahlu sharq saadatuhum niyaamu, fa in lam yatina nuuxun bi fulkin ala al islaami wa sharqi salaamu. Loolu moom la ñuy daw, mooy principe ba Ahmadou Shawqi waxoon, mu ne maa ngi gis benn vague buy ñëw, vague mbon jóge Occident war a tuuru ci monde islamique. Mu ne vague boobu di ñëw nag, mu ne li ma ci tiital, sangu lislaam yi ña ñu tuddee njiit yi ca diine, nee na ña ngay nelaw te mbënn mële di ñëw bu yëgsee faagaagal ñépp. Mu ne nelaw yooyu ma tiital. Mu ne bunnu walluwul ak jàmbaar ju mel ni yonti Yàlla Noox, yor gaal gu mën a sauver ni gaalu yonti Yàlla Noox, mu ne lislaam ak monde arab moom seeni mbir jeex na. Loolu la ñuy seen ci agenda LGBT taxoon ñu jóg taxaw jëmmarloog ñoom di ko xeex. Ñu jàpp ne àddina bi yegg na foo xam ne tey amatul lenn looy xeex di ko xeexee ay yat ak i jaasi, déedéet, mais dañ koy xeexee ay loi, parce que dañu nekk ci réew moo xam ne dañu wax ne état de droit moo fi dox. Moo tax ñu ne nañu dem ci pincum ndaw yi réew ma fa ñuy tëggee ay loi yuy sanctionné, ñu sàkku fa loi buy sanctionné agenda LGBT ak lépp lu bokk ak moom. Bi ñu demee, jarul ñuy guddal li fi jaar, lañ ca bëggoon amuñu ko. Première fois législature boobu daanu, beneen législature bu bees ñëwaat, ñu yóbbuwaat loi bi, dugalaat ko, sàkku ne dañu bëgg ay daan yu metti, ñu koy tuddee criminaliser ak ngóor jigéen ak lépp lu bokk ci agenda bi. Loi boobu ñu bloqué waat ko encore, muy ci régime passé bu fi nekkoon, muy régime mu président Macky Sall ak ñi àndoon ak moom. Terewul ñu ne comme dugal nañ ko ñaari yoon mu bloqué wu, te ay élection mi ngi ñëwaat, nañu xaar mbir yi changé. Ñu toog ab diir, élection am, régime boobu daanu, régime bu bees ñëw, ñu fal président Bassirou Diomaye Faye, mu ànd ak kenn koo xam ne dafa bokkoon ci ñu bokk ak ñun ci combat bi ñu nekk, muy sunu premier ministre tey di Ousmane Sonko. Bokkoon ci lim ñu digoon nañu lii ngeen di xeex, xeexu principe la, te man ànd naa ci, te su ma Yàlla dimbali woon ba ma jot ci réew mi, dana bokk ci loi yi may njëkk a jàllale. Yéen ku leen jàppalewul waru leen a xarab, Ñu ne alhamdulilah rabbil alamin. Loolu tamit alhamdulilah ñu fas ko, ñu ne kon ala kulli xaal bu régime bi changé, jàpp nañ ne loolu dina am incha Allah. Régime bi changé na, dëgg la, waaye ñoom yoruñu majorité Assemblée nationale. Ñu maye waat temps, xam ne su fekkente ne yore nga exécutif fii ci réew mi te ki nekk majorité ci parlement bi déggoowu leen, loi boo fa yóbbu mën na ko bloqué. Te loolu xam ngeen ne mooy sababu sax li taxoon président dissoudre Assemblée nationale, ndax ñàkk a déggoog ñim ko séqoo nag ci ay mbiru blocage. Ñu xam ne kon bu ñu yóbbu woon loi bi it mën na demee nii: élection législative am, ñu changé waat régime parlementaire boobu, jeexal, Yàlla def régime Sonko Diomaye nekkaat majorité ca Assemblée nationale, c'est-à-dire kon sunu yaakaar di gën a jege. Yàlla def bi ñu gañee itam nekk majorité assemblée, mu bir ni ñu ne loi bu ñu bëgg a dugal bu demee dina jàll ci kàttanu Yàlla. Terewul ñu xam ne dana am ay urgence yu tombe ak ñoom. Mooy boo amee régime tamit am majorité parlementaire, da nga soxla voter budget, mooy dépense wu réew mi. Kooku jàpp nañ ne mooy priorité. Moo tax bi député yi faloo tamit dañu leen a déglu rek. Ànd ak loolu yépp, terewul ñi ngi doon def ay communication ci suuf. Depuis mai 2024, le 24 mai 2024 la ñu njëkkoon tënkaat li tënku woon ci proposition de loi bi, boole kook mémorandum bi ñu defoon ca présidentielle ba, yónnee ko président de la République, yónnee ko premier ministre Ousmane Sonko, pour fàttali leen ne am na lu fi tege woon te askan wi di ko sàkkul seen bopp, muy loi bu ñuy criminaliser ak ngóor jigéen. Boobu jamono mooy bi fi Mélenchon ñëwee mu juróon coow. Ñu xam ne du wax jay faj, waaye nañ fexe appliquer loi bi, wax ji jeex, ba ku mel ni moom ku fi mën a ñëwati loolu dootoo ko fi waxati, parce que da nga xam ne fii am na ñàkk. Alhamdulilah rabbil alamina, ñu jàllale loolu. Bi ñu toogaatee ba gis ne vote budget yi jeex na, léegi voté ay loi rek moo ci des. Mooy député yi nag léegi ñoom face ak askan wi la ñu dese, mooy def seen liggéey. Mooy lan? Mooy di contrôler l'action du gouvernement. Mooy lan? Mooy di évaluer politique publique bi. Mooy lan? Mooy di voter ay loi. Te dañu gis ne voter loi yooyu xamuñu bu ci gën a nekk priorité loi góor jigéen bi. Looloo tax ñu jóg ci jamono bii nu toll ne nañu fëggaat assemblée, wax leen ne loi ngi nii boo xam ne sénégalais yi seen bopp, bu la neexoon nga wax ne unanimité, même bu fekkente ne loolu yombul ci àddina, waaye en tout cas li ëpp ci réew mi adhéré nañ ko, ngóor jigéen nañu ko criminaliser. Ñu fëgg pour ñu jox leen ko, waaye comme ñun dañuy jëfandikoo li Alquran di wax, watul buyuta min abwabiha, mooy kër boo cay dugg te bëgg duggin wa rafet, bul tëb miir, jaaral ci buntu ba. Ñu bind lettre d'audience yónnee président de la République, bindaat lettre d'audience yónnee ko premier ministre, bindaat beneen lettre d'audience yónnee ko président Assemblée nationale pour wax ak ñoom ci lii fin ci toll, ne leen ne lan ca amoon 2021 ba 2024, tey jii leen ci gën a engagé wu, parce que dañu gis ni contexte bi tëddee woon rek, ñu xam ne lu nekk am na lu mu laaj. Yooyu liñ ci jublu woon mooy lan? Pour wax ak ñoom ci agenda bi, parce que nit ñi souvent ñu ci bare da nga leen di dégg ñuy wax, mais dañu mel ni dañu comprendrewul ñun li ñuy wax, wala dañ ko buggul dégg. Da ngay wax ay loi wu góor jigéen, ñu naan leen waaw, loi bi sax baax na, mais dafa sensible, c'est que dañuy moytu bañ koo voter fii. Après bu nit génnee rek yaram bi xaw a jigéene nii, nit ku xaw a efféminé, ñu dóor ko wala tuumaal ko nit te dëgguwul. Ñun yooyu nekkuñu ci. Loolu xam nañ ko, weesu nañ ko. Ñun nekkuñ ci ay nit ku efféminé, koo xam ne Yàlla daf ko bind ay cëram xaw a mel ni lu nooy, nekkuñu foofu. Agenda LGBT ñëpp ko xam. Dafa am ñu ñëw ci àddina am gis-gis bu bees, mooy góor mën naa takk góor ni moom di sëy ak moom, soxlawul muy lem ay loxo. Loolu agenda la bu leer naññ bu ñëpp xam ci àddina. Déjà kaawu Donald Trump leeral na ko. Donald Trump bi muy annulé yenn agenda yi mu fa gis, ñëpp xam nañ ne ñuy sol ay marinière ak dammi loxo taxul ñuy wax. Ñëmu gën a gaañ mooy ñuy solu costume di cravate, wu munoo xam ci ñoom daraay góor jigéen. Mais principe bi ñëpp ko xam, mooy dañoo gëm ne góor mën naa soppaliku jigéen.
Mais loolu mooy agenda bi, ñun loolu la ñuy xeex. Mais non, dafa sensible, góor guy lemi loxo, loolu dama bëgg ñu weesu ko, nekkuñu foofu. Yooyu weesu nañ ko. Nekkuñu góor guy wax baat bi xaw a lem lemal wala mu nooy baat, loolu loi bi jéggi na ko. Loi bi ab agenda bu leer naññ lay xeex, mooy ay góor yu taxaw ne dañuy takk góor ni ñoom di sëy ak ñoom, ay jigéen yu taxaw ne dañuy takk jigéen ni ñoom di sëy ak ñoom, ñenn ñi même bu ñu takkul ñu bëgg a ànd ak ñoom di sëy. Ku ci am sa mbon nag di nëbbatu di ko def ci sa biir, loolu suñu yoon nekku ci. Mais ñoom dañoo taxaw di ko fësal ci àddina bi yépp. Da ngay gis ay nit yu def nii vidéo ne man góor jigéen laa te nëbbu ma ko. Loolu nit ñi gis nañ ko ci àddina bi. Loolu nag bu fekkee dañ ko bëgg a utal ñag, foog mu sévère. Waaye bu ñu fa nekkee di jaay sentiment, di xalaat naan ku nooy ak ku lii, loolu dama bëgg ñu passé ko, ñu xam ne ñun nekkuñu foofu. Dara lu sensible nekkul ci loi bi. Loi bi ñi ko bind ay boroomi xam-xam lañu, ñu xam àddina, xam doomu aadama, gëstu ko, door koo tëral. La preuve, sëñ Adama dina ci ñëw ci français bi wala Adja Ndeye Diop, bi ñu amee ak audience président assemblée nationale, juriste yan fa fekk, bi ñu xoolee loi bi amul luñ ciy jam baaraam. Kon ñi koy wax ci mbedd mi ñoom dañoo gisul loi bi moo tax ñuy wax, mais ku ko gis amoo loo ci mën a duut baaraam ba tax ngay nii ki naaka naan bu jàllee risque am na ci, amu ci benn risque amu ci. Boo amee risque bu ci am mooy góor jigéen ñi mere la, te loolu defe naa ne ku ko Yàlla nattoo da ngay sant Yàlla, parce que ñooñu ku ñu mere nga jël. Bi nga xamee ne loolu am na nag, Yàlla def président assemblée nationale dalal ñu, ginnaaw bi mu gisee sunu càkkutéef mu dalal ñu, ñu waxtaan ak moom, wax ko fi nu jaar ak loi bi ba yegg si fi. Heureusement moom dara ump ko ci, parce que daan nañ def rassemblement mu ñëw ci ànd ak leader am Ousmane Sonko teew ci, c'est-à-dire kon liñ ko ci mën a leeralal bëriwul. Terewul ñu échangeante, ñu sant ko ci nag bu baax, parce que échangement yu rafet lañ fa am, wan ñu engagement am ak yu bare bare yoo xam ne wax na ko ci biir mbir mi. Ñuy xaar ay action. Looloo tax ñu ne nag foog ñu def benn point de presse, ñu leeralal askan wi fi nu jaaroon. Terewul ñu ngi communiquer tout le temps. Ñun réunion yi ñu daan amal ñu ngi koy amal toujours, communiqué yi ñu war a def di ko seq ak ñu ko seqal ñu ngi koy def. Waaye nag dañu jàpp ne heure bii ñu toll léegi jot na sëkk loi bi jàll, parce que heure u jàllale loi yi moo jot. Loolu moo tax ñu ne nañu wax askan wi, ñu wax leen nag jaar nañ fii, jaar nañ fii, jaar nañ fii ba yegg si fii. Bu ñu gisee ñu war a yëkkati loi bi yóbbu ko assemblée, ñu xam ne jaar nañu fi ñu war a jaar yépp, jaar nañ ci bunt bi. Terewul ànd ak loolu yépp dinañu gën a feddali toog ak président, premier ministre ngir leeral lii ñuy xeex, ñu xam ne du xeexu doomu aadama bu bëgg ay affaire de personnel. Ñun yooyu nekkuñu ci, soxlawuñu poste, soxlawuñu palte, soxlawuñu dara. Diine la ñuy xeexal, ay jikko la ñuy xeexal. Buñ bëggoon a politique xam nañu fan la ñuy jaar ba defi ko. Amul lenn lu ñu tënk ci àddina pour ñu def ko. Ku mu neex nga dem defi ko, waaye dañ jàpp ne féeti fii moo ñu gënal. Waaye buñ koy def it dañ koy def ak responsabilité. Moo tax ñu jàpp ne bokk na ci responsabilité bi fii ñuy jaar ak nii ñu koy waxee, ñu ñëw jaaree ci nii. Su ko defee damay bàyyi sunu vice coordinateur sëñ Adama Mboup mu defal ñu déclaration bi ci français, jox suñu présidente ànd sàmm jikko yi femme muy Adja Ndeye Diop mu defal ñu ko ci wolof. Jaajëfal presse bi fi teew yépp, waaye jaajëfal tamit ñi nga xam ne ñoom lañ ci àndal. Comme mbir mi dafa jàmp, lenn ci ñi nga xam ne ñoo nekk ci bopp coordination bi rek la ñu àndal ñu ñëw toog. Ku mel ni imam Alioune Badara Wade, moom mi ngi jógee bu Louga, mooy coordinateur bu Louga. Ndiaye Sandaga, Mouhamadou Ndiaye Sandaga mooy yore finance, en même temps moo yore coordination bu Dakar. Kadalik ni ki noonu yéen a gis Abdou Karim Guèye noonu ci sunu wet, yéen a ngi gis membre fondateur ànd sàmm jikko yi di jàmbaar macha allah. Yéen a ngi gis tamit soxna Aminata ñaan ci sunu wet nekk ci commission femme. Waaye ñi ngi gis itam Oustaz Saïd Diallo nekk ci communication ànd sàmm jikko yi. Defe naa ñooñu laa ci mën a limagum, ak sëñ Bachirou moo yore jeunesse bu Dakar. Su ko defee ñu bàyyi sëñ Adama.
Bu ngeen gisee ñu amal jataayu waxtaan bi mooy ñu gindi askan wi ci li nga xam ne tënk nañu ci liggéey sàmm jikko yi ci jamono yi, Waaye li ci gën a far lañu bëgg a jottali askan wi. Li gën a far nag ci yëngu Ànd Sàmm Jikko yooyu bokk na ci jataayu waxtaan boo xam ne amal nañu ko ca Assemblée nationale ak Son Excellence El Malick Ndiaye, bi nga xamante ne ci mbaaxam dalal nañu àllarba jëlewe yi. Ñun nag ñoo ko sàkku woon. Di ngeen ñu may ci bu ñuy door suñu kàddu rekk ñu jëmale ci moom El Malick Ndiaye ay cant ak ngërëm ndax dalal bu rafet bu mu ñu dalal, boo xam ne bu mu tegginal la. Suñu cant googu it dañ koy yaatal ba ci mboolem ñi mu àndaloon équipe am, ndax déglu nañ ñu, teewlu bu baax a baax suñu waxtaan diiru li nga xamante ne dalal nañ ñu ko mu tolloog 2 waxtu. Ñu bàyyi lool xel ci liñ doon waxtaane ak ñoom. Ni ngeen ko mën a njorte nag, suñu waxtaan woowu ci ñaari ponk rekk la gënoon a màcc bés boobu. Bi ci njëkk mooy mbirum atte boobu nga xam ne moom la ñu bëgg ñu daan ko ak ngóor jigéen. Beneen bi ci topp mooy li ñuy wax mémorandum, te mooy tënk boo xam ne njàmbati askan wi yoo xam ne dafa tukkee ci li gën a lëng ci seen xol, ñu bëgg ko. Mémorandum boobu moom itam jébbal nañ leen ko fa. Bu fekkee nag loo xam ne dafa aju ci loi bi ñuy sàkku ñu jàllale ko ngir daan ngóor jigéen, criminaliser ngóor jigéen, mboolem ku fa toogoon bokk nañu maase déggoo ci ne lu war a am la, lu jara def la. Bi nga xamee ne ñi nga xam ne seen xam-xam dafa màcc ci wàllu yoon te ñu fekk leen fa, saytu nañu projet de loi bi, nangu nañ ne ci forme bi, maanaam niñ ko tëggee ak li mu solo yépp, amuñu ci dara lu xam ne lu ñuy jubbanti la wala loo xam ne nañ ko binde du noonu. Ñun itam ñu leeral ne sàkkuwuñu ku faat ñiy jëfe ak ngóor jigéen. Li ñu sàkku kay mooy seen jëf jooju ñu yéegal ko ci darajay tooñ gi ñuy wax criminalisation. Loolu bi nga xamee ne temboon nañ ci, maanaam déggoo nañ ci, dañoo ñëw nag ci lu jëm ci maanaam yéwénal dëgg-dëgg nag jëfe loi bi, jëfe ko ci boppam. Amuñu sikki sàkk ci ne nguur gi nga xam ne moo fi ne, yéeneem ci xaatim atte bi lu bir la, lu fés la, loo xam ne deesu ko gam-gamle. Jëwrin jooju ñu dénk Assemblée nationale muy El Malick Ndiaye, moom wéralal nañu ne loi bi du doon mukk loo xam ne daañu ko galan, daañu ko maanaam bloqué boo xamee ne yegsi na ci assemblée ba, kenn du ko téye. Ci la sunu porte-parole monsieur Adama Mboup laaj ca jataay ba: ana kon wan yoon ngeen jàpp ne moo gën a gaaw te mooy gën a rafet ci jëfe loi bi Laaj boobu jataay ba daal ñépp temboo nañu ci ne rek wax dëgg Yàlla lu mel noonu day mel ni daje ci ak njiitu réew mi ak jëwrinu ministre yi dot loo xam ne mën naa ñàkk. Waaw, lu mënta ñàkk la. Bi nga xamee nag yooyu yëpp jóge nañ ci ay waxtaan ak a diisoo ak weccante xalaat, li collectif Ànd Sàmm Jikko Yi mujj jàpp, li mu mujj tënk mooy gannaaw ba nguur gi ci lu jaare ci jëwrinu ministre yi muy monsieur Ousmane Sonko dige woon nañu ak Ànd Sàmm Jikko Yi ne bés bu ñu faloo la ñuy njëkk a xaatim ci àtte mooy àtte bii di criminaliser ngóor jigéen. Kon nag dinañ jël loi bi jébbal ko président de la République, mooy son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Moom nag mooy rek ki nga xam ne moom rek moo am sañ-sañ ci déposer projet de loi. Kon day mel ni tey jii premier ministre bi nga xam ne moo dige woon ne bu ñu faloo atte ba ñuy njëkk a xaatim mooy atte bi. Kon nag moom premier ministre boobu tey jii am na Assemblée nationale, des na ci moom ngir mu wéral kàddoom, mu wéral dayalante boobu nga xam ne dayalante na ko ak askan wi. Ndax kat li ni mel askan wépp wépp ñu ngi ciy xaar Ànd Sàmm Jikko Yi. Sàmm Jikko Yi moom mu ngi xaar jëwriñu ministre yi. Xam nañ ne nag askanu Sénégal de ni mu xiife ab dund noonu rek la xiife ay valeur am ak mbatitam. Ànd Sàmm Jikko Yi tey la gën a méngoo waaram, te mooy nekk sentinelle, nekk aji wattu valeur yii nga xamante ne moom mooy li ñu boole, mooy li faste suñu askan. Ñuy am yaakaar nag ne bu Yàlla di dogalati ñuy toog di jàkkarloo ak taskati xabaar yi, day doon rek ngir wax ne alhamdulillahi rabbil alamin, loi bii nga xam ne mooy daan góor jigéen jàll na bés ni tey. Fii te ba booba nag ñu ngi ñaanal kenn ku nekk ci ñun ak kenn ku nekk ci yéen, suñu Borom defal ko tawféex, gudd fan ak tawféex ju rëy rek. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.